Jataay bi ñor gu mu nu ñor ak ñor gu mu ñor mbokki taalibe yi moo waral suñ fi jógee rek ren dañuy waajaat jëmaat déwén ci kàttanu Yàlla. Nuyoo bi nag ci gàttal ñu koy teg ci loxo Sëriñ Murtada Mbàkke Ibnu Sëriñ Ibra Ñaamar, mu tegal ñu ko ci mboolem ay rakkam ak i magam ak mboolem njaboot gi ci loxoy sëriñ bi. Di wax ni Mbàkke ñu ngi lay ziar te di la massawu say coono, ndax kenn ku ci ne xam na bis coono yi mu làmboo, bu ñëwagul ak bu ñëwee ba ak sa bopp ak bu paasee. Waaye Mbàkke coono yi li koy massawu mooy nga ànd ceeg say mag, ànd ceeg say rakk, ànd ceeg say soppe, ànd ceeg sa mboolem taalibe yi. Mbàkke lii sang bi wax léegi ñun moonu dal ci yow. Képp koo xam ne yëg nga dara ci Sëriñ Tubaa, su la gisee dina la sopp, dina fasante yow kóllëre, te kóllëre googu dina ñaan mu sax. Moo fi dajale mbooloo mi yépp, ñi ñëw ci suba dem ak ñi fi xaar cérémonie bi ak ñi nga xam xaaruñu ko fi ñépp, loolu moo leen fi dajale. Mooy sa jikkoy bopp joo làmboo ba koo taqo rek taxool ko jikko jooja. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di tagg, taggewu ko ci askan, taggewu ko ci taar, taggewu ko ci dara. Dane ko wa innaka la ala xuluqil asim, giñ naa ni yow yaa gën a tedd jikko ci ñi ma bind ñëpp. Kon Yàlla lu mu seede loolu mat naa daw wuti muy jikko. Nga xam ne Mbàkke lii sëñ Alaaji Sekk wax léegi moo nekk ci képp koo xam ni sëñ Mbàkke Madina mooy sa maam. Man de damay faral di wax ne sëñ Mbàkke Madina benn sant rek la amoon sax boo xam ni moo gënoon a siiw Mbàkke gi mu sant. Moo xam sant bi képp ko xam sëñ Mbàkke Madina soo ko laajee mu wax la sant wa, mooy sëñ Mbàkke Madina ka baax, sëñ Mbàkke Madina ka baax. Kon lii sëñ Alaaji Martial ci sëñ Mbàkke, loolu képp koo xam ne corfati nga ci sëñ Mbàkke rek di nga xam ne am na sax li mu bàyyi moo ëpp li mu wax. Mooy li ciy firnde mooy sëñ Mbàkke Madina ka baax, loolu mooy dàkkantal bi. Kon sëñ Murtada la xarwa nga amee jikko ji nga amee, ndax kuy sa maam sëñ Mbàkke Madina, kuy sa waajur sëriñ Ibrahima Ñaamar. Loolu kon la xarwa lii sang bi marsiya sëñ Alaaji, loolu mënta ñàkk mu dal ci yow. Loolu Mbàkke yàlla na yàgg nga jiitu ci kanam njaboot gi ak soppe yeeg taalibe yépp topp ci sa ginnaaw. Ñu ngi la koy ñaanal at mu jot di la ko ñaanal. Di siyaar mbokk yu baax yi nu àndal muy sëñ Aline Seck ak sëñ Gendur di taalibe sëñ bi, ak sëñ Mbay mi di taalibe sëñ bi, ak sëñ Ousmane mi toogoon suñu pegg, ñëpp di taalibe sëriñ bi. Nga xam ni ñii ñu ngi bàyyi ko ba Touba Ngappuru ngir Yàlla ak bis bii, te bu nu sañoon li ñu wax dañu fiy yendu si ngir Yàlla ak si jikko sëñ bi. Mu mel ni waxtu wi moo xat, waaye sëñ bi dafa waxoon tey nañu waxtaane ci jikko yi fii ñu toll ci jamono tey. Mooy kiris boo xam ni amul kenn koo koy wax muy mag muy ndaw te du la wax ni loolu kat am na, mooy jikko yi yàqu na. Loolu ñëpp nangu nañ ko. Waaye nag kon sëñ bi wax buñ dajeek njaboot gi nañ leen fexe waxtaane ci jikko yooyu, nan la ñuy fexe ba yalfandoo waat njaboot gii nekk ci suuf ak njaboot gay ñëwaat, nan lañ leen di préparer ba jikko yi mën a defarwaat ngir ñu amaat Sénégal ganu amoon. Nga xam ne réew mii ñu nekk, mag ñu baax ñii sang bi lim ak seen njaboot gu baax gii toog fa nu tegoon seenu tànk, képp ku fa teg sa tànk day lii nekk ci jamono ji doo ca bokk. Waaye nan la ñuy fexe ba njaboot gi yépp teg ci seen tànk? Benn woykat dafa waxoon ni baaka kulla baakin min suudi samaan.
Waaye wa xalla ma yabka ala zulmatul xabri. Nee na ñu mën a jooy ñépp ñu ngi jooy. Ñu ne lan la ñuy jooy? Mooy jamono ji metti na, ceeb bi seer na, diwlin ji seer na, suukar ji seer na, loolu rek ngay dégg nit ñi wax. Waaye jikko yi yàqu na moom di nga lu néew nga ngay dégg nit ñi di ko wax. Te loolu nag li benn woykat waxoon ni innamal umamu axlaaqu ma baqiya fa in umamu axlaaquhum sahabu. Nit ñi li leen mën a takkee pour ñu am ak taalibe, mën a bootu ci ginnaaw kilifa yi, mooy il faut ñu am ay jikko yoo xam ni moom la lislaam gërëm. Jikko yooyu nag, loo bëgg-bëgg Sëriñ Touba, loo bëgg a bëgg a doon sëriñ taalibe Sëriñ Touba, li ngay mën a yalfandoo mooy ak taalibe, moom ngay mën a yalfandoo pour doon taalibe. Ndax li Cheikh Fall waxoon ni bëgg mbir yomb na, xam fam nekk yomb na, waaye xam nañ koy wute mooy tax nga jot ca mbir ma. Mooy kon jikko yi war nañu dolli pas-pas yi. Mooy laaj mel ni sëñ bi dafa wax ni nañu waxtaane ba xam responsabilité jikko yooyu yàqu tey, kan mooy responsable bi tey ci fii ñu toll. Ñu bari dañ ni état, ñii ni waajur yi, ñii ni sëriñ si, ñii ni jamono ji moo yàqu. Kenn ku ci nekk ak fa nga koy natt. Waaye man de dama ni leen tey responsabilité bi dañ koy séddale, kenn ku ne nga jël ci sa cër. Waaye buñ ko jëlee jiñ ko état, wala ñu jiñ ko kilifa diine yi, wala ñu jiñ ko ndaw ñi kese, bu boobaa kenn ku ci ne sa responsable ba nga ci am, boobaa da nga koy bàyyi. Waaye responsabilité bi nag nañ ko séq ñun ñëpp, séddoo ko ñun ñëpp. Kenn ku ci ne nga jàpp ni yàqute gii xew ci jikko yi, man ci laa bokk, ci ñi ko war a defar laa bokk. Loolu ana noo koy jàppee? Daa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, indil ko ab tuut tànkam, ni ko man de sëñ bi kii damaa bëgg nga ñaanal ma ko mu gën ay moroomam. Sëriñ bu mag bi ni dënn ba ci yàgg, ni ko loolu kenn du ko ñaan, dañ koy faggu. Pour ñaan sa doom gën yeneenam, mu ne ko loolu kenn du ko ñaan, dañ koy faggu. Kooku ni teg sëñ bi bind ba ci yàgg ni ko danga naan ana nun koy fàggoo? Mu daal di wëlbati ni sëñ bi ana nun koy fàggoo? Sëñ bi ni ko yow mii di wax da ngay fexe nga gën fi. Boo fi gënee ba pare, boo defaree si jikko ba pare, nga fekk soxna suñu naw ay jikko ci lislaam, nga labat fa, takk fa soxna. Soo fa amee soxna ba am fa bant, nga xool ka gën ca gox ba, ka gën ca dëkk ba, nga tudde ko ko. Sëñ Tuubaa wax de, mu ne ko soo ko tuddee ba pare, su demee ba mat a yarlu, nga xool ka gën ca dëkk ba, jox ko ko mu yaral la ko, bu màggee gën fi. Moo tax mu ne ko loolu kenn du ko ñaan, dañ koy faggu. Kon nag responsabilité yi nañ leen ko kenn ku ci ne partager sa bopp, ndax waajur mooy première responsabilité bi. Yonent bi saa salaam dafa am ku ñëw ci moom ni ko man kat sama doom ji dama bëgg nga ñaanalal ma ko mu baax. Yonent bi ni ko doom dañ koy faggul waajur wu jigéen bu baax ba pare door a fexe mu baax. Kon première yow miy góor yaa war a xool néeg bi ngay dugg, nga xam du taar du alal, ni ko yonent bi saa salaam waxoon ni jigéen dinañ ko tànn ngir ñett: ngir diine, ngir taar, ngir alal, ngir askan. Waaye nee na nag man tànnloo naa la borom diine. Soo ko ca amee ba pare nga am ca njaboot, comme li sëñ bi wax, nga tuddee ko ko mel ni sëñ Murtada Mbàkke, boo paree nga jox ko ko mu yaral la ko. Ndax taalibe yu njëkkoon day loolu la moo dëgërluloon seen pas-pas. Dañ daa laaj sëñ bi, man kat soxna si yiwi ko na, kan laa koy tuddee? Sëñ bi ni la tuddee ko bërëb, tuddee ko diw. Bu demee ba mat a jàngulu, nga ànd ci sëñ bi ni ko man kat ka ma tuddee la woon nii mu ngi nii mat naa dem daara. Mun la demal ci diw mu yar ko. Su demee ba nga xam mat naa yiwiku, sëñ bi mooy xool ne la diw kat na delluwaat wuti métier wala ne delluwaat nangam. Kon nga xam ne ñun suñ wutalee suñ bopp, jural suñ bopp, tuddeel suñ bopp, yaral suñ bopp ba mu màgg, léegi nag jikko yu yàqu nag ñu jël yépp responsabilité ko sëñ bi nag.
Ni sëñ si daal defuñu seen rôle. Te sëñ bi kat wax dëgg Yàlla ba ngay takk tàggoo ko, ba ngay wax lépp li ma la wax ni yépp waxoo ko ci dara. Kon responsabilité bi yàgg na. Responsabilité bi nag Yàlla moo la ko njëkk a gàddu ba pare ne la nag li ma la gàdd nii, maa ngi xëpp sama bët di la xool. Ndax suñ maam Aadama bay ko suñ borom di baal te rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna nakunanna minal xaasirin, ba mu ko jéggaloo ba tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba julli ci yonante bi, suñ borom dane ko kooku moo tax mu bind la, jéggal naa la ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye nag dama lay defali examen ci suuf, yow ak Xawaa wàcc leen fa, di ngeen am ay bant. Bant yooyu su fekkee baalu gi dëgg na, bu ëllëgee ngeen dellusiwaat fii kër àjjana gi ngeen nekk. Waaye su fekkee baalu googu nag topp leen ko, bu ëllëgee nag di mbugal ma ma leen mënoon a mbugal dinaa ko mbugal seeni sët. Muy doomu aadama ba tey. Responsable boobu nag Yàlla mi nga xam moo la ko responsabilité. Gis nga wasamaa i wa taarix, baatu taarix boroom xam-xam yi ñu bari dañu wax ni mooy rañaan guddi. Nga xam ne kon soo jógee di dem guddi da nga naan maa ngi rañaan. Waaye taarix dafa am ñu ko firee ni suñ borom da koo bind. Ñu ne ko suñ borom wa ma adraka ma taarix, waa lan mooy taarix? Yàlla mooy tontu ni déedéet, du li ngeen ko teg, an najmu saaxibu in kulli nafsin lama alayha xaafis. Dafa am benn biddiw boo xam ne dama ko bind man sama borom, maa ko bind bi ma leen wàccee fii ci kaw suuf ba pare installé ko ci kaw asamaan si nii lampe bi def, mu nekk benn caméra surveillant boo xam ni lépp lu nit def, lépp lu nit wax wala responsable ba ma ko joxoon, loolu moo ma koy capteel, arrêtel ma ko ba bu ëllëgee mu tegal ma vidéo boobu. Moo tax mu ne an najmu saahibu in kullu nafsin lama alayha xaafis. Moo tax mu ne fal yanzurul insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq. Yàlla su demee ba teg doomu aadama di ko fàttali ko min maa'in daafiq rek, xamal ni doomu aadama da koy wan ni ko bul jéggi dayoo. Loolu saa su déggee Alxuraan tudd ko rek, xamal ni suñ boroom dafay mu ngi mel ni tey nit bëgg a jalgati nga ne ko hee bul fàtte fi ma jaar ak yow. Yàlla su doomu aadama bëggee jalgati rek, min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbihi, bu ko ci tudd rek jubluwu ca sax pour xas doomu aadama, waaye da koy jublu ni ko bul fàtte li tax ma bind la. Kon responsabilité boobu moom lañ wax ni ñun ñëpp nañ ko yalfandoo. Ndax li tax ñun ñëpp nañ ko yalfandoo, yonent bi saa sallam bi wax ni man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, zaalika ad'aful iman. Penc mi yow ni ma amee responsabilité ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, noonu laa amee responsabilité ci lépp loo gis mu lu ma gis ma yàq. Bu ma ko mënee wax ci sama, bu ma ko mënee dindi sama loxo naa ko dindi sama loxo, bu ma ko mënee wax ci sama làmmañ naa ko wax ci sama làmmañ, bu ma ko mënta wax sama làmmañ tamit naa ko jàpp ci sama xol bañ caa ànd. Kon sa responsabilité mu ngi noonu. Yonent saa sallam waxoon ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yow mii kat képp koo xamante noonu borom njaboot nga rek, na nga xam ni yow ab sàmm nga, te bu ëllëgee la nga doon sàmm suñ borom dina la laaj noo jaarale woon càmm nga. Kon responsable yi luy yaatoo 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 yaatu yaatu la. Kon kenn ku ci ne war ngaa jàpp ni man mii kat société bi yàqu war naa fexe ba def ci sama participation. Participation bañ koy def nag du caagin dañuy wax ni la duggal kër jàmbur nga yar ay soxna si jàmbur wala nga yor ay njabooti jàmbur wala nga yar waa dëkk ba, déedéet. Da ngay defar sa soxna, defar sa doom, defar sa waa kër, kee tamit defar soxnaam, defar doomam, defar ay waa kër. Boo ko defee société bi yépp day daal di defar. Kon loolu mooy defar société. Responsable yooyu rawatina nag suñ mbokk jigéen ñi, ndax yonent saa sallam nee na école bi njëkk ci doomu aadama mooy yaay. Gis nga Yàlla bi mu wax ni yawma yafiru mar'u min axihi wa ummihi la wax, door a wax wa abihi, door a wax wa saahibatihi, door a wax wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin. Gis nga Yàlla bi muy séddale daa njëkk a wax ni bu ëllëgee responsable li fi ñu commencé woon mooy doom day daw yaayam.
Door a daw baayam. Nga xamante noonu kon kooku moo ko waroon na njëkk a tette. Ndax tey xale bi fi nga xamante noonu dañ fiy defar jikkoom, kooku waajuram mu jigéen moo koy njëkk a defar, ndax moo cay jiitu papa. Ginnaaw bu papa ji nag tànnee waajur wu baax, moo koy njëkki ni ko yar. Ñun ñi nga xam dañu yor daaray alxuraan yi, dama leen faral di wax yar du ab yar bu ñu yëkkati di dóor nit, loolu du yar, loolu ku jéggi day wala lañ koy def. Waaye yar information la, information la, information la. Mu ngi mel ni tey nit kuy dugg ci néeg fëggul, nga ne ko booy duggati ci néeg da ngay fëgg. Kooku yaa ngi koy yar, waaye da nga koo informé. Mu ngi mel ni kii dem ci toilette fëggul, nga ne ko booy duggati ci toilette da ngay fëgg. Mu ngi mel ni ki ñëw romb ñi ñëpp nuyoowul, nga ne ko boo rombatee ay nit da ngay nuyoo. Mu ngi mel ni koo xam ne daa ñëw fekk koo xamante noonu mat na ko waajur, mu sàllalu ko, nga ne ko kii mat na la waajur, bu ko sàllalooti. Moo xamante ni koo xam daa ñëw def lu jéggi dee wa ci mbooloo loo xam nit waru koo def, nga bàyyi bu wéet ak moom ni ko li nga defoon de bu ko defati, ndax doomu aadama nangam ak nangam lay def, ndax nangam ak nangam boo ko defee nangam ak nangam moo la ciy fekk. Wax ko ndigal li, wax ko conséquences yi. Nit noonu lañ koy yaree. Waaye nag su fekkee da ngaa yor sa njaboot, digaloo ko, terewoo ko, waxoo ko dara, bu ëllëgee tamit moom du xam dara, ndax danaan man kenn waxuma woon dara. Am na ñoo xam mën nañoo taxaw ni man sama waajur musumaa wax dara, musumaa wax bankal, musumaa wax tàllalal. Loolu responsabilité bi nga xamante ne bu ëllëgee waajur doom dina poñe waajur ni ko yow mi kat mënoo dugg àjjana bàyyi ma fi, ndax dafa am loo xamante ne yaa ma ko waroon defal te defaloo ma ko woon. Xoo waxaloo ma ni ñuy jàngee alxuraan, xoo ma ni ñuy jullee, xoo ma ni ñuy defee benn farata, xoo ma ci yàlla dara, ndax yow yaa ma jur rek bàyyi ma noonu. Kon loolu bi yoon bi suñ borom di wax ni yéen ñii kat kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, lan la ca teg? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Lii moo tax xeetu yonent bi gën kese. Kuntum xayra ummatin, mun ñu ne ko lu tax, mu ni ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, digle lu baax tere lu bon moo tax ngeen doon xeet wi gën. Kon nag ki gën ci njabootam mooy kiy digle lu baax di tere lu baax. Yonent bi saa salaam, gis nga li muy lewet lewet, Sëriñ Tuubaa li muy lewet lewet, képp koo xamante noonu ñëwoon nga, am na ku mës a ñëw ci sëñ bi ànd ak tuut tànkam soxna, tuut tànk bi di fo, sëñ bi ni ko mel ni kii day fo, mu ne ko waaw, mu ne ko soo fi fekkoon koy fo de mu mën a fo. Nga xam Sëñ Tuubaa daraam neenul woon. Kon nag nañu dolli góorgóorlu, dolli responsabilité ci njaboot gi, ngir bu ëllëgee yàlla daf nu koy laaj. Yonent bi saa salaam nee na bu ëllëgee imaam bi sax yàlla dina ko laaj ni ko yow nan nga doon jiitee ñi nga doon jiite. Ndax tey man na maa doon imaam rek, bu julli jotee ma xool mbuumu ma neex ma dem julli jee ko, du ma sàmmonte ak laab, du ma sàmmonte ak dara, parce que nit ñi mën nañ koo bañ a xam. Waaye yàlla ma ko doon xam nag mooy taxawal laaj la noo doon jiite nit ñi. Ndax da ngaa war a set wicc ci bàkkaar yu kabaa'ir yi, set wicc ci saahiran wa batinan, ci sobe yeeg yépp, door a taxaw ci kanamu nit ñi ne da nga leen di jiite. Yàlla neen tey bu ëllëgee dinaa taxaw góor gi nga xamante noonu dafa ame woon bo dafa ame woon këram, ma taxaw laaj ko ni ko yow nan nga sànk sàmm woon say njaboot. Yàlla bi mu wax dani na ngeen fegal seen bopp safara, waaye fegal ko seenu njaboot. Waxul de yéen kese de. Kon xam naa suñ ko toppee day gudd te waxtu wi moo xaw a cate lool. Kàddu yi dafa mënu woon a ñàkk rek. Sëñ bi ñu lay dolli siyaar, di dolli jéggalu ci kàddu yi yëkkati, di wax ni daal ñun li sedd suñu xol mooy ñëw ànd ak mbokk taalibe yi jàkkaarloo ak yow ci bis bi nga xamante noonu yow yaa koy defal. Ndax jamono bi ñu toll nii ndaw ñi ku ci mën a feddali sag laxasaay ci kilifa yi na nga ko feddali sag laxasaay. Ndax li sëñ Moussa Ka waxoon ni maanaam jaay nañ sëriñ jënde njariñ, gaa yaa nga naan sëriñ bu leen dul jariñ sax du mat sëriñ. Fi ñu toll nii nee na xaalis taxul ñuy jébbalu, nekkoon ñu dem ànd ak maroon tey jéggalu. Fi ñu toll bu ñu ñëwee ci sëriñ sax, sëriñ bi wàcc di dox, wala sëriñ bi amul oto, wala sëriñ bi amul ay sato, dañ naan kii daal du sëriñ, ab sëriñ bi amul oto, sëriñ bi amul kër. Sëñ Moussa Ka nee na bu doon loolu, bu doon matérielu àddina moo tax ñuy jébbalu, kon tubaab yi la ñuy jox suñ bopp, ndax moo ñu ñoo ñu ëpp matérielu àddina. Sëriñ nag boo koy jox sa bopp, da nga koy jox sa bopp ngir yàlla ak yonente bi. Ndax bi ngay ñëw ci sëñ Murtada di jébbalu, da nga ne ko Mbàkke jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, Pour ñu dem ànd ci yoon Yàlla. Yaa ayyuhal lazina aamanu wabtaxu ilayhi wasilatan wa jaahidu fi sabilillahi la Yàlla wax. Wa jaahidu fi sabilillahi ndax la'allakum tuflihun. Moom pour teg la ci aw yoon nga mën a texe moo la waroon def. Waaye gis nga Sëñ Musaa Ka ba muy wax ca wasiyam ba, dañuy boroomi coppate, boroomi koppateeg boroomi curu cara niil nañ tey, tekkeetuñ tey dara dara. Woroomi kaski ak boroomi be ñoo tekki tey ndax ñooy fayu weer fa Mbàkke. Jamono ji faalewul lut boroomi junni, ku ami junni juddu waat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la loo gore gore, ku ami junni foo nobaat ñu may la sa sikk jeex, koo goreel lëjal ko. Yow nit am doomam yar ko 20 at may la ko nga koy gardeel ab oto. In uridu illa al-islah mastata'tu wa tawfiqi illa billah. Sëñ bi maa ngi jégalu sax.